Alors ñu dem fële ca Gaza, wax ca fitna ga fa am. Israël am na benn date bu bees bu mu wax ne ca lay dem ca Rafah songu leen. Ba tey ñu ngi waxtaan ngir ñu dakkal guerre bi.
Ñu nga ca négociation yo. Loolu tax ba Hamas sax démb ci guddi dàq na proposition bi nga xamee ni Israël moom moo ko def, te mu média yi di nekk ca Qatar ak Égypte relayé ko. Ñoom nee nañu mënuñu d'accord ci loolu, donte ñoom nee nañ ñi nañu étudier proposition bi nga xamee ni def nañ leen ko ngir ñu mën a libérer ay prisonniers yu nga xamee ni ay doomu Israël lañ. Jamono jooju nag Israël ma ngay préparer li ñuy wax benn invasion foofu ca Rafah, bëgg leen songu. Benjamin Netanyahu moom moo ko annoncé démb. Loolu nag jural njàqare waa ONU, ndaxte ñoom nee nañu Rafah boobu ñu bëgg a dem, daanaka lu toll ci million ak genn wàll doomu aadama ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñoo fa dëkk. Fële ca Haïti, foofu nag amal nañ benn accord politique ngir former benn conseil de transition boo xam ne dina fa am 20 ak tuddati fanweer, 22 weer, maanaam 22 mois dinañu ko amal foofu. Conseil boobu nag mbébétam moom mooy fexe ba nu ñuy désigner à benn premier ministre mu mën a conduire li ñuy wax transition bi ba ñu mën a dem ci ay élections libres et démocratiques. Fële ca Mozambique, foofu nag bateau bi nga xam ne moom moo fa suux, bilan ba ma ngay yokk ba fi mu nekk ni sax jege na 100 doomu aadama yu si ñàkk seen bakkan. Lu ci doy waar mooy dara andiwu ko lu dul benn fake news boo xam ne dañu ne choléra dafa am, askan wi di daw làqu ji ba mujj faatu ci bateau boobule. Ñu jeexale ko naata ci mbir mi nga xam ne moom moo xew démb fële ca États-Unis, Amérique mën nañ ko waxee noonu sax, Amérique du Sud. Foofu ñëpp laal nañ ci di ab éclipse total boo xamee ni moom la ñu nemmeeku, weer bi ak jant bi daje. Bi ñu dajee nag bëccëg la, waaye dafa mujj ñuul kukku mel ni guddi, muy éclipse bu rare boo xamee ni li ñu koy faral di gis bariwul. Soxna naata yi nag jamono yam doon am ca dëkk ñoom El Hadj Malick, ñëpp dañ doon génn di ñaan, yaakaar ne àdduna day waaj a tukki.
Waaw, dañoo jàpp weer wi, ñuy tari alxuraan. Léegi léegi affaire yi xaw a leer, ñu ne oh, ñu ngi koy bàyyi. Sama yaay di jooy.
Ndeysaan.
Naan ay waay, nañ ko bàyyi. C'était rien de scientifique.
Ngëm-ngëm moo fort. Merci beaucoup sëñ Cheikh ci xibaaru biti réew yi. Léegi léegi ñu dem xool météo bi naka lañ nar a yendoo tey. Alors gis ngeen ko fan yii yëpp, depuis un moment ni leen ko mission bu doon waxee.